Taalee saaga suba ba ngoon jot, ñeneen taf teppi saaga, ñeneen taf teppi saaga. Nga jël sa deewu yaay bi def ko promotion, jël ñu tubaarikàlla, yàq suñu der, jaay ñu ci kaw sénégalais yi. Ku nekk taal live di ñu laay fal. Boobu xamuñu woon sa jikko, boobu xamuñu woon Roxu lan la capable ak nan la mun a jaxase ay nit. Mais ñun xam nañ la bu baax. Ñi ñàggul ci TikTok bi, maîtriser wuñ ngeemu TikTok bi, ñoom ñoo la xamul. Mais ñun ñu yàgg ci TikTok bi, xam sa jikko, xam li nga capable, ñun xam nañ sa jikko bu baax a baax, xam nañ yow la kan. Te ñoom ngay profité di leen napp. Mais ñu yor geemu TikTok bi, xam TikTok bi, game bi nu muy demee, munoo cee napp kenn. Xam nga bu baax fi ngay dugg ak fi nga war a dugg ak foo wartu dugg. Doome xaraam nga, seytaane nga. Yow yaa jaxase nday TikTok bi, yow yaay lijjanti vie privée jàmbur yi, yow yaay jaxase ay xale yuy ànd. Ñii bi ñuy soog a door ci TikTok bi, si jàmm lañ nekkoon. Yaa dugg si seen vie di ko lëmba, di ko jaxase ba tey ñu agsi fii tey. Man faalew ma ku ma taf ween bu génn ak lupp bu génn laa ci bokk yemale. Man lijjantiwuma loolu. Man loolu yooyu da ngeen koy def ñi nga xam ne ñoom ñoo ragal ku leen taf wala ku leen di menacé. Seytaane nga te doo dara. Ñaaw nga, tilim nga, teg nga der, salte nga, taloo raxas sa taadi, taloo boros borosu bu set, ñàkk borosu borosu bu set, ñàkk toppatoo sa bopp. Moo tax nga dem defari sa monte ji sa bëñ yooyu nga xam ne dañ la cee noq ba bam teg tilim, nga xam ne bëru Zarida mun nga ko see ŋàcc. Doo dara. Ñii di mar sa taadi nii ak ñii di la dunguru, bañ nga bañ ko leen xas wala bañ ko leen wax bu ñaaw. Bañ ko leen xas wala bañ ko leen wax wax bu ñaaw, ñoo gën a manqué ñëpp. Dama lay wax début ni nga attaché Mame Ndiaye Savon mu ñëw sa côté, parce que bi Mame Ndiaye di soog a door ci TikTok bi di def ay live, man maa doon dugg ci groupe bi, ma ne leen maa ngi woon ci live fu Mame Ndiaye. Ñi ma bokkaloon groupe duñ ma bàyyi ma fen. Ma ne leen Mame Ndiaye de laa doon seetaan ni live am, mais ku neex a ngi nii. Boobu man maa ngi seetaan live fu Mame Ndiaye. Yow ngay commencé ñuy nekk ñuy wax ay Mame Ndiaye, ngay nekk di dénigrer Mame Ndiaye ci biir groupe bi. Ma ne la pourtant xale la de, xale bu am jom la, maa ngi ko gis mi ngi neex, buy wax nit ñi dañuy ree bay bëgg a dee. Nga commencé di ko dénigrer. Ginnaaw bi nga defee sa mafia boobu ba tas groupe boobu, ànd boobu, WhatsApp boobu, nga ber sa yëfu bopp. Wax nga ko ci live, wax nga ko ci panel, nga ne man jotewu ma ak ñoom dara, man maa bëggoon na génn parce que groupe boo xam ne chaque instant dañuy def nii, dañuy ndawtal diw, dañuy def nii, dañuy def naa, te boobu dañ doon xool rek lu gën a dëgëral diggante yi, ndax ñun ñëpp ay jigéen lañ. Nga ne yow yoroo loo joxe, yoroo loo joxe, waaye ku joxe nga mer. Roqee yoroo loo joxe, waaye ku mayee nga mer. Nga commencé dénigrer Mame Ndiaye. Bi nga beree sa live, commencé di kaa nit ñi. Ginnaaw bi nga jëlee sa deewu yaay bi def ko promotion ba pare, promouvoir ko pour nit ñi yërëm la, nga commencé di taal sa live, nekk si deru jàmbur yi, di wax matin, midi, soir, mel ni yaa moom nit ñi, jàpp nit ñi di saaga, jàpp nit ñi di toroxal. Toroxal googu ngay toroxal nit ñi, ñaaw làmmiñ googu nga ñaaw làmmiñ noonu, ah, nit ñi si lañ la ragalee. Wax yi rëy yi ngay wax si la nit ñi ragalee, parce que dag ne sénégalais yi dañoo ragal lu mel ni bëgguñ ko leen tiiñal wala bëgguñ ko leen toroxal. Nga téye leen en otage, nga téye leen en otage. Mame Ndiaye toog si ruqam di ko rëq, ngay taal live di jaar di jël ay wax di jollu mel Mame Ndiaye, mais ni ku koy défendre. Boobu maam mi ngi soog a door. Jour bi Mame Ndiaye Savon ñëwee yéeg si sa kaw live, jour boobu la la xale yi commencé xam, ràññee la si TikTok bi. Mais yow ñi la ràññee si TikTok bi, ñun ñii la woon, ñun ñi nekkoon ci TikTok bi, benn cercle la. Ci la la xale Mame Ndiaye yi commencé ràññee si TikTok bi. Boo amee fit samp sa live di wax ay bal ba tax nit ñi di la ragal ak di la daw, ci live fu Jessica la woon, ñu fa daan daje ñu ñëpp. Kon yow tey soo toogee tey nga ne yow dangaa bëgg maam, duulkat nga. Ay xuuge xuuge mooy mbokkam. E yow gëmoo loolu, dangaa jël doomu jàmbur bi dóor ko ci kaw sénégalais yi, ndax bim live fee live am live foofu ba fu jël téléphone bi fël téléphone bi. Yaakaar naa ne yow yaa taal pour maam mën a ñëw yëg sa live. Nga bàyyi ko muy ratatati rek parce que bëgg nga Sénégal yi xam nu mu demee. Doomi xaraam nga, naa fekk nga. Boo sañoon Maam Ndiaye du taal live di live fandoo ak yow si TikTok bi. Boo sañoon Maam Ndiaye du taal live di live fandoo ak yow si TikTok bi, parce que la yow la fekk nga taal live rek, Maam Ndiaye taal rek, da ngay gis si saa sa live dafay wàcc. Parce que boo taalee nekk ci 1000, 1500, maam rëkk na 10 000 am toog te naanagul kafeem, mu nekk ku neex ku toog di ambiance. Fugg yi muy def nii di wax ni nit ñi naan dafa bëri wax, dafa kii, ambiance la, marketing la, loolu mooy jaay produit am. Boo leen ko aayee wax fan la jëm, bu arrêté wax fan la jëm. Nga topp Maam Ndiaye iri ko ba mu ñëw sa live parce que da nga bëgg affaire connaissance, da ngay forcer affaire connaissance, da nga bëgg affaire siiw. Siiw nga bëggoon, Yàlla defal na la siiw, siiw bu salte, siiw boo xamante ne jarta ndamoo, siiw boo xam ne sa ndey jee tëdd si àllaaxira kontaanul, siiw boo xamante ne tubaarikàlla macha Allah, yow mi sax sa xol seddu si, mais bëgg nga ko rek pour nit ñi xam la. Bëgg siiw tax nga iri Maam Ndiaye ba fexe ba mu yëg si sa live si kaw loo xam ne danga koy danga naan danga koy jéem a défendre, naan bàyyi leen ko, doomu Pikine la, xuugee xuugee mbokkee, ba maam ñëw sa live ba indil la ay nit, nga jël maam jalax fële. Naka la maam def erreur bu ndaw si TikTok bi rek, nga récupéré waat Maam Ndiaye, ne ko xale yi nga xam ne ñi ngi Pikine xam la bu baax te yoruñu TikTok, ñooñu laay installé TikTok, dagg-dagg yaay fii ci TikTok bi. Nga wax ko ay bal, wax ko ay bal, ne ko xale yooyu xamuñu la. Yow boo ma xamoon Maam Ndiaye, boo ma xamul nga laaj ma sa mag, xaw ma kan ak kan ak kan. Wax ko lu la saf. Xas ko, xas ndeyam, xas ko, xas yaayam, wax ko lu la saf. Maam Ndiaye génn ne moom dafa taal laay fam wax, nga jàpp groupe am bi commencé di attaquer, jël sa benn tóob am ku nekk ci groupe ba jël ay audio di la ko yónnee, nga jàpp groupe bu jàmbur bi yàq ko ba ñoom seen biir kenn wolootul kenn, ñi mën a ànd ànd, ñi mën a jaar nii jaar nii, ñi mën a jëflante jëflante, ndax sa yow sa jëmm ji. Mais terewul ñi bëgg maam ñoom ñëpp ñu ngi boole bëgg maam. Ñu ne déet na waaye nga concentré wu ci maman vulgaire. Une, deux, trois, boo laay fee ne ah, maman vulgaire mii ku foo la. Bu ñëpp di xoolee maman vulgaire ne dafa foo, yow yaa ko def si bëtu sénégalais yi. Waaye maman vulgaire a ñàkk fayda. Maman vulgaire bu fekkoon danga koy traité de faux, bi mu génnee di ko rëqal nawlem bi mu doon xuloo, waroon na la koo rëqalaale yow mii, mais ragal nañ ah sa làmmiñ bi wala ragal nañ ku leen cottal. Parce que lan la? Dañ na Rox daal dafa am team, Rox daal dafa am groupe boo xam ne ñoo koy daggal, Rox daal dafa am koo ñoo xamante ne ni bu nekkee di kii, parce que loolu nga yow ànd ak faux compte yi moo la gënal fuuf ànd ak ñi nga xam ne ñoo yor vrai compte, parce que faux compte yi ñoo la arrangé, parce que li nga bëgg ñoom ñoo la ko mën a defal, parce que li nga bëgg ñoom ñoo la ko mën a defal. Te yi fi doon àndal yépp ñuy dëggal seen bopp, kenn ku ci nekk war nga ko tuur bu ñuul kukk, wan nga leen tuur bu ñuul kukk, wan nga leen le instant bi level bi dafa yéeg, wan nga leen le instant bi niveau bi ma nekk si cas yi ma nekk nii dama see yëg sama bopp, parce que yaa ngi mos, ñu ngi lay sexal. Waay waay Roqay Fall, xaalis boobu boo ko lekkee ba yëg nga ne yàgg-yàgg day génn sa yaram bi. Waay waay Roqay Fall, xaalis boobu boo ko lekkee ba yëg yàgg, ba yëg nga ne yàgg-yàgg dafay génn si say doom. Ba yëg nga loolu? Da ngay cottal nit pour nit ki noppi loola, ñu jël la appel si suuf mu teral la, wéeb la, nga ne loolu mooy liggéeyu ndey. Da ngay cottal nit, nit ki yëkkati périg may la. Da ngay cottal nit, nit ki yëkkati tisi may la, loolu mooy liggéeyu ndey. Yow ni nga amee liggéeyu ndey kon ñaaw na di. Yow Yàlla nañu Yàlla musal si liggéeyu ndey bi nga am. Yàlla nañu Yàlla musal si liggéeyu ndey bi nga am. Roqaya, man sa degré naa fekk. Roqaya, man sa degré jaxase ay nit ñuy dóorante ay cot, man loolu daf ma yéem, man loolu daf ma jaaxal, day dagg sama xol bi. Parce que Serigne Fallou Mbacké, parce que dama xam ne yow te ngaa tekkiwul dara, doo dara, prouvé woo fi dara. Tukki nga rek jaar ci gaal yi rek toog Allemagne googu, bàyyi Séné nekk jël Sénégal fii di ko dëbb ba mel suula bëgg. Nit ñi ragal la, kenn sañu laa wax dëgg, kenn ñemewu ko, parce que ku la ko wax ah nga ne ko damay nangam taal sa ndey. Gis nga ñi groupe bi dañ daan ànd nekk si jàmm, buñ cottante waan Dinañ laay falante affaire yu neex sax ñu àndaat, mais depuis nga dugal sa làmmiñ amul jàmm. Yow Rokhaya Fall, yow ñii seen xaalis bu ñuy liggéey ak fuñ koy dugal, fuñ ko dugalul, yow lan la lay intéressé? Lan mooy sa yoon? Jëkkëram bu lekk xaalis ak bu lekkul xaalis, lan mooy sa yoon? Yow war ngaa mën a taal sa live lijjanti sa vie, war nga mën a taal sa live lijjanti sa problème. Looy lijjanti problème mu jàmbur boo xamante ne ni xamoo nu mu demee? Looy lijjanti problème mu jàmbur boo xam ne xamoo lan la sekk ak jëkkëram? Bi ko jëkkëram di fekk ñoom ñaar ñuy jàppalante di dugg ci oto yi di dem di uti seeni géej ak seeni yéen, bu problème amee war nañ koo mën a toog ñu gérer ko seen biir néegu sëy. Mais yëpp fi mu ne nii yaa ngi diviser pour mieux régner. Bëggoo kenn, sa bopp rek nga bëgg. Yii moo lay dundal, ay affaire u kaa, ay affaire u yaane ma mane la, moom moo lay dundal. Seytaane nga, naafeq nga, bëggoo gis ñii di ànd. Borom immeuble bii yaa ko fi njëkk a laay fal. Borom immeuble bii muy joojo golo wiskin mi tubaari kàll rek, immeuble am bii dama ne la yaa ko fi njëkk a laay fal. Bi nga ko fi laay fal boobu yaa ngi défendre Mame Ndiaye Savon, yàgg na de. Nga taal sa live nga ne kii moom wax dëgg Yàlla jaaykati diw bii. Yaa ko fi njëkk a laay fal. Nga taal sa live nga ne jaaykati diw bi tubaarikaal nga xam ne fu mu jëm ànd ak jëkkër ji, kii moom mën na wane wu de. Ma ne live boobu ñi ko seetaan ñu ngi ci TikTok bi, bu dee dafa am ñu dee, Yàlla na leen Yàlla yërëm te xaare leen àjjana, ñiy dund fekkee nañ ko. Nga commencé di dénigrer joojo, joojo yéeg si sa kaw live ne la Rox, yow mii bokk nga si ñi ma doon sànni traak, mais nag garaawul, àddina amul solo. Gàcce jàpp la nga rus, nga ne ko ah man non, man de yooyu yi may def noonu dama doon kaf rek. Tey jii anamu tey jeex na, yaa ngi ni ñëw yënga sama live. Nga am complexe doomu aadama yi, nga am complexe ku nekk ci yoonam di liggéey, nga am complexe ku siiw. Yow war nga siiw ba sonn, war nga ko Pikin ba sonn, Yàlla dogalul nga siiw, nga nekk ci TikTok bii def si fu salte yi ba siiw, fu tourné fu tourné ah ñu roxu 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 roxu. Waa doo sant Yàlla, loolu nga bëggoon, Yàlla may na la ko. Doo jéem a defar sa plateforme bii. Sa plateforme bi lan nga ko bëgg a defee? Buri bàcc leen tas na, dem na ñibbi. Ah, mbër mu mag bi, mbër mu mag bi dafa mel ni jabar ji nee na dootul ñëwati. Waa mbër mu mag bi bi muy seeg jabar ji danga koo fekkee. Waa mbër mu mag bi boo demee bay saltel jabar ji ak di saltel naan di xaqataay si wujj buñ ko takka wala jëkkëram buy doxaan wala jëkkëram bu koy dóor, yow lan la la intéressé? Parce que lan la da nga doon fréquenté seen kër, gëdd bi nga bëggoon ñu jox la ko, joxuñ la ko. Comme am na problème bu daanu si rek muy cas, da ngay jéem a récupérer cas boobu, jëm cee wax li nga xam ne dencoon nga ko sa biir xol, ça fait des années nga génne ko. Parce que yow noonu ngay doxalee, doomi xaraam nga. Yow doo fàtte bu la nit defee noo def di nga ko xolal, noo def di nga ko ràccal. Benn xale nga bu nekkoon digg Pikin, amoo yar, amoo teggin. Kër gu nekk nga añee fa, taxawaalu fonde bu nekk nga dëkk dëkk sa kaas ñu may la, ngay ñaanaatu matin midi soir. 6000 boo am bàyyi nga ba ngoon jot nga dem jëndee ko jiin buddi bi nga mbaraan ko. Taxawaalu Pikin guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Dama ne la Rokhaya Fall, yow koo xas ci TikTok bi wala koo laayi fal mu am lu ko naqari, dama yaakaar ne amul ndey ju ko gërëm wala amul tubaari kàlla toogaay bu mu war a toogee seen biir kër. Ndax Sëriñ Fàllu Mbàkke, yow waroo xas kenn, yow waroo xas kenn, parce que xasit nga te xasit du xaste. Yaa gën a ñaaw palmarès, seytaane nga, naafiq nga. Maam Njaay Savon mii danga koo jël dóor ko ci kaw sénégalais yi ndax dafa fay rek nga taal. Fu dafa jël téléphone bi nangu déjà rek démb bi muy laay fu mi ngi naan kaan génn bàyyil fay nga naan fu yi xam naa de sonal nga Maam Njaay, xam naa de sonal nga ko, nga mel ni saak xawma lan. Jëkkëru maman vulgaire bii ngay xas nii, lii du ko bett di jëkkër ji du ne gulet ndax yaa ko fi laay fal. Jëkkëru maman vulgaire bi xam nañ ne problème mu natt bi loxoom mi ngi ci, parce que jëkkër ak jabar bu ñuy sëy téye benn mbir ba problème am si, xam nga ne jëkkër ak jabar ñoo ko mën a soutenir, ñu jàppalante ba keroog loolu du sotti. Waaye bëgg nga woon sénégalais yi ne Cheikh Ibra Chine ngee mu dem toog, affaire u natt yi moo tax mu daw dem toog foofu noonu. Bëgg nga ko woon sénégalais yi fu mu ne nii, firndeel nga sénégalais yi ne am na loo xamante ne ni maman mi ngi koy protéger, muy protéger jëkkëram. Kon maman na génn wax li nga xamante ne ni mooy dëgg. Yow maman bu génnee wax li nga xam ne mooy dëgg, yow lan la si concerné?
Yow bokkoo nattu mama, xamoo fa mama dugal xaalis bi, yow lijjanti woo ay bokkoo ci ay mbiram. Yow keneen ku dul mama sax xaalisam bu koy dugal, yow lan la si fere lan, yow lan la si ferege? Te yow yaa ngi yor sa lu gànn, sa lu xasaw xunn, te buggoo kenn ku ko xam. Yaa ngi yor su lu xasaw xunn te buggoo kenn ku ko xam. Vulgaire nga, réew nga, yoroo gat. Sa baay dund na fi ba dee, ñaari caaya la fi bàyyi, ñaari sifeen maag benn koppati, du teeree du dara. Te ku am sagaru teeree nga xas ko, ku am sagaru kër boo xam ne mi ngi koy defar pareegul nga xas ko, ku am miir bu dëng nga xas ko, te yow yorogoo gat dara, yorogoo ko tus, yorogoo ko. Soo taalee sa live bëgg di gëmloo sénégalais yi naan leen waaw man mi sa ngunu ginaar bi ma amoon patati, parce que bañ nga ku la ko xasee. Bu ko defee ku lay setaan ne ah Rox mi de dafa sadik, parce que balaa nga koo xasee moom xas na boppam ba pare, te fekk li ngay xasee sa bopp neexu la, ndax boo coupé sa téléphone jooy ba, soo coupé sa téléphone jooy ba wadd, sa xol neexul. Sa xol bii naqari nag nga bëgg a jël ko dóor ko ci kaw sénégalais yi, di ko fajee sa naqaru xol bi, di ko fajee ay nit ñuy totolante ak di dóorante. Su ko defee nga dem ci commentaire yi: Rox elle est véridique, Rox dafa dëggu, Rox dafa def nii, Rox dafa dëggu si kaw bu ko arrangé, Rox dafa dëggu si kaw bu waree wax loo xam ne bu paree bu wàccee dina am lu ko fekk ci kaw wéebam. Yow doo rus. Yow Europe loo fa nekkee? Yow Europe loo fa nekkee? Yow Rokhaya benn taxawaalukat nga bu doon taxawaalu. Nga naan waaw barki de moo njaay la doomu Cees bi tubaarikàlla tëdd, ndeyam tiim ko, ay waa këram tiim ko. Nga ne waaw man Mami Cobra dama koy xoolee sama bopp. Yow Mami Cobra noo koy xoolee sa bopp? Yow Mami Cobra da ngeen niroo palmarès. Yow Mami Cobra noo koy xoolee sa bopp? Yow ana sëru rabal giñ la teg? Yow man ak yow a yem tubaarikàlla, ban sëru rabal lañ la teg? Anamu nga naan waa man benn taxawaalukat laa woon rek, dama tëwoon soboon nekk si tànn béeri fu ne laa doon dem. Buñ ma gisee yaakaar ne man da joxe naa sama bopp, def naa nii sama bopp. Eh caga du biir. Eh bi nga ciy toll di ko ànd ak say nawle. Tey ñii ngi fii Sénégal fii, ñi ngi nekk ci li ñu war a nekk. Am na ñoo xam ne am nañ jëkkër, ñi ngi sëy, am na ñoo xam ne ñi ngi Europe téye butéel bi di naan, di màndi, di tërëf. Xam nga bu baax li ma la wax. La yoroo palmarès bu rafet, taxawaalukat nga woon yow, te ba léegi taxawaalukat nga, parce que nekk taxawaalukat moo tax nga jël sa ndara paayin bi jébbal ko ab tubaab. Yow boo amutoon dara looy daw, amutoon dara looy nëbb, di nga jël sénégalais mu takk la, nga wàccaaleeg sa ndaw, tëddaaleeg sa ndaw, ñëpp teg ci seen bët, nga wane ko digg Pikine. Mais lan nga def? Dangaa dem ba Europe, tubaari kàlla, jaar ci gaal yi. Yow waroo xas kenn. Da nga dem ba Europe jaar ci gaal yi, amoo visa, musoo taxaw ñu wan la ñu tàppel le visa amul. Keroog bi la Kaliphone invité live fam ne la fan nga jaar, bu ndax mun nañ ko xam, nga ne fi nit ñi jaar laa jaar, parce que am nga complexe sax lu xam ne si gaal gi laa jaar. Waaw, boo demee ba rayante ba jaar si gaal gi, ndaanaan nga. Nga jaar si gaal gi, tubaari kàlla, gis lu la neex, gis lu la naqari, nga jaayante tukki jomb la lool. Ndax une deux trois man maa ngi Europe, une deux trois maa ngi si dëkk Angela Merkel bi, parce que daf la jomb, parce que danga ko yàgg a rêvé. Nga jaar ci yoonu géej gi ànd ak sa xarit mu génn àddina, ñu yaakaar ne yow ci ñi génn àddina ci nga bokk, ñu di la dëjal. Ginnaaw bi nga duggee Europe, tubaari kàlla, nga xamanteeg sa naar, xawma sa naaru métissé. Lan nga def balaa ngaa xamanteeg moom? Bi nga dugg see Allemagne, sa xarit bu teint noir, sa xarit boo xam ne man maa ngi ak numéro, man di gis statut chaque jour, sa xarit teint noir moo la héberger, moo la héberger, boole la ak benn xaritam ngeen ni ngoro. Keroog wari gor gi bu mu la ko joxee, tubaari kàlla, macha Allah, Sénégal fii nga ko yónnee, nga ne nañ la si defal xew pour waa Pikine xam ne am nga jëkkër, pour rek wane sa folie de grandeur. Te doo de, te doo benn, te doo sa benn ndey gis ndaw, te doo sa benn mbokk gis ndaw. Kon yow tubaari kàlla, macha Allah, bu nit ñi di wax ndaw, tubaari kàlla, danga naan cee ñokkat génn ma ànd na ak yow, boo jiitoo ma topp sa ginnaaw. Kon yow tubaari kàlla, boo toogee di xas nit mu di ko métti, kon kooku wérut.
Kon kooku wérul. Prouvé woo fi dara, prouvé woo fi dara. Bi nga toogee ci internet bi di def say live, nit ñi dañ daan yéeg di jaay normal, nga ne leen non, garaawul, man TikTok bi dama fay wéet toog rek, no ku wéet laa rek toog di wéetaliku. Ngay jël nit ñi ñuy def publicité gratuite. Bi nga demee ba nga xamante ne toog di live di wax ba sa taa di ñàkk amul benn njëriñ, nga commencé di fayee ko publicité. Dem nga ba léegi sa live ñi ngay xool, da ngay xool ñi lay ñi nga xam ne ñoom ñoo la arrangé nga leen di jël, ñu la arrangé wu doo leen jël. Yow sa propre groupe dañuy am programme, heure bu la neex nga ciy wax boo ko sentiree. Léeg-léeg nit yow yéeg sa def sa demande, def demande, yéeg si sa live wax tuuti, nga coupé live bi, wala nga ne ko réseau bi la, wala nga ne ko da ngaa am bruit, defaatal demande. Te defaat demande bi boo koy wax kat da nga koy neexal. Sama waa ji defaatal demande, réseau bi la, day defaat demande, nga gis ko nii ci demande yi doo ko jël. Roqee ni ma la xamee, Yàlla ma ko Yàlla jéggal. Déggoo ma de, kii yu sew yi muy def yëpp, xoolal, dama koo xam. Kii yu sew yi muy def yëpp dama koo xam. Boo amee abonné ba xale yi di la bàyyi xel, Mame Ndiaye Savon joué na si, ndax yaa ko iri ba mu ñëw si sa live. Bi nga ko bëggee cottal, danga koo cottal normal, waaye nag ñoom baax na si ñoom, ndax danga leen di cottal, wax leen ay bal, ñu pare mel ni du ñoom, ñu pare mel ni du ñoom, ñu ragal la di la jaamu comme Yàlla suñu borom. Auzu billahi mina seytaan rajim, laa xawla wala quwwata. Roqaya mi nga xam ne salta la def teg der, Roqaya mi nga xam ne modde na, Roqaya mi nga xam ne man balaa maa dee mu solu si pam yi gàtt yooyu mel ni majorette. Nga nekk kilifa yor doom, yow doo amee doomu métis set métis sax, yow kilifa nga. Sa doom yi suba dañuy màgg, xamoo suba Yàlla la leen Yàlla di dénk. Woy utal nga leen woy boo xamante ni suba xale yi noo def dinañ dégg olof, buñ déggul olof dinañ leen traduire, ndax tubaari tàlla luñ mënta doon fii si réew mi fii dinañ leen afficher seen ndey fii. Buñ luñ leen luñ bindal si commentaire yi dinañ leen ko traduire, buñ déggul olof dinañ ko fexe ba liir ko. Da nga yaakaar dañ siy mucc noonu? Déedéet. Yor doomu métis warta tax nga ñàkkal sa bopp fayda. Yor doom boo xamante ne da nga yaakaar ne ba ilaa yow mi duñ dégg, wala buñ màggee duñ xam dara. Yow si li déjà ay xale lañ, booy def kaa wala booy def vidéo, yaa ngi leen di def loo wala nga leen di wax loo xam ne comprendre duñ ko. Àddina bi Yàlla nañu fi dégg bàyyi te ñëpp fekkee tatal ba sa doom yi màgg. Bu boobaa ngay am lu la naqari, booleeg ci li nga am lu la naqari mu di la ronger. Kenn xamut looy nirool. Vidéo yi ngay def di wane ne da nga bég, bégoo. Kenn xamut looy nirool. Sa gémmiñ, sa kanam gaa ngi nii teg ay pepp fees dell ci sa kanam gi. Sa cou bi nii boo gisee lan moo tax nga di ko nëbb, filtre yi moo tax, mais sans filtre Rokhaya boo toogee tubaarikàll nit ñi tudd Yàlla. Parce que xolal kuy tojotoo ci réew mi yaa ko gën a tojotoo, kuy tojotoo ci réew mi yow yaa ko gën a tojotoo. Mame Ndiaye Savon bu yaayam xolee xolam tànk mu saaga, saaga yi waru ko. Doomam bi ko jur àndut ak moom si saaga yi, waaye da nga jëlaat, da nga récupérer waat miis, bàyyi ba ñëpp live ba nga xam ne affaire yi ñii naan fay na, ñii naan cool yi fay na, saaga yi sénégalais yi saaga miss mi ñu doon live fay, ñii naan fay na, ñii naan fayul, nga xëy taal sa live rëqal miss naan trop c'est trop, naan trop c'est trop, je suis choqué, I am shocking, boole kook sa retaan gu sew. Nga ne da nga bëgg maam. Ni nga amee numéro téléphone am, di numéro téléphone maam, di woo maam di wax ak moom, noonu nga war a amee numéro miss. Yow waroo ci woon sax rëkk live. Yow da nga waroon fekk ñuy rëkk live sax nga yéeg seral ne ah dafa juum, xolu ndey ak doom la, warul woon saaga. Saaga yi moom kenn cautionné wu ko, waaye déedéet. Xam nga lan moo lay neex? Nga taal sa live wax ci ay bal, parce que lépp loo wax miss keroog rek yaa ngi ko dencoon ci sa biir xol, occasion nga doon xaar pour génn ko. Rokhaya koo live fa rek am na loo dencoon sa biir xol, occasion ngay xaar. Ñi lay live fal nag ñu di la bàyyi, ñoom ñoo ko def.